Waa asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu. Ñi ngi nuy di siyaar mbokku taalibe yëpp. Ñu fas yéene nag tey indi ay leeral ci li fi xew fan yi, koo xam ni ñu ngi koy tuddee boroom xam-xam, mu yëkkati ay kàddu jëmme ci lu mën a woowee patrimoine wala identité. Waaw, muy moomeel boo xamante ni fu ñu ko gis rek ñu xam ni lii askan sàngam wala ñii sàngam ñoo ko moom, te muy lu ñuy woowee maxtum, ñenn ñi naan ko maxtume. Waaw, mu doon loo xam ni dañ koo xamee ci murit yi. Tey nag ñu fas yéene ci indi ay leeral. Mu mel ni erreur bi mu njëkk a def muy erreur de communication, muy boroom xam-xam warta affirmer, maanaam warta wax ci loo xam ni njort la ci demee ba noppi di si ànd ak kóolute. Waaw, waroon naa mën a wax ni yaakaar naa ni croix la, waaye comme dem na ba affirmer daal ni lii croix la, kon yoon la ñu indi ci ay leeral. Figure bii wala dessin bii ngeen gis ci loxoom, ku ne xam na ni du croix. Mboolem ñi yëngu ci wàllum figure xam na ni lii ñu ngi koy tuddee losange ci wàllum géométrie, muy xam-xam bi gëstu ci wàllum lépp luy forme. Te bu nu tënkoo ci boobule xam-xam, dinañ xam ni lii du croix, waaye lu ñuy woowee losange la, muy lii ngeen jàkkaarloo ci image bi. Kon laataa ñuy gën a sori ci leeral bi, dañuy daal di indi ay kàddu boppam yoo xam ni moom moo ko wax jëme ci lii mu naan croix la.
Lu tax murid yi seen maxtume yi ñu def ci croix? Kay xoolin waay, croix la de. Croix bii nag, xam nga dafa croix bii boobu moo gën a fës. Dem naa ba Vatican, seen bloc-notes ya croix bii lañ ci def.
Mu mel ni figure bii mu naan croix, ku ne xam na ni du croix, mooy figure géométrique bii ngeen jàkkaarlool te ñu tuddee ko losange. Ndax bu fekkente ni woon croix la, extrémité sud mooy cet bi na ci suuf mooy gën a gudd yeneen cet yi, ci leen koy soog a mën a tuddee croix. Te croix nekk image bii ngeen jàkkaarlool, ngeen gis effectivement ni cet bi ci suuf moo gën a gudd yeneen cet. Te réew moomee mu naan Vatican, réew moomee drapeau réew moom mooy drapeau bii ngeen jàkkaar lool. Te ñoom seen croix muy seen wàllum diine, muy diiney christianisme, seen croix moo nekk nii ngeen jàkkaarloo. Te ku ne xam na ni lii ngeen jàkkaarloo nuroowul ak lii nekk ci maxtume yi, ndax ni ma ko waxee sànq, extrémité sud muy extrémité muy cet bi nekk ci suuf moo gën a gudd yeneen cet yi. Te li waral mu gën a gudd yeneen cet yi mooy croix, li ko sabab mooy dañ ci doon crucifier Jésus Christ, muy yonente Yàlla Isa, maanaam dañ koo daajoon ci bant. Te ku ne xam na ni buñ koy daaj, cet bi féete ci suuf te tànk yi war faa nekk moo war a gën a mën a gudd cet bi ne ci kaw te bopp bi nekk fa. Moo sabab croix cet bi ci suuf te muy cet bi tànk yi daaju woon ci ni ko diine catholique indee moo gën a gudd. Ñu déglu leeral yu bàyyi ko ci waa Mbegere, muy ñi nga xamante ni xamee nañ leen defaree maxtum li ko dalee jamonoy Sëriñ Abdul Ahad Mbakke ba nëgën yi.
Moo tax bu waa ji nee murid yi ay croix la ñuy liggéey ak war na am commission buy saytu liy dox ci yoonu murid, daf nuy jaaxal. Croix noonu leen ca xam mooy lii leen xam ci croix. Lii defe naa ni lii nag bokkul ak lii nga xam ne mooy maxtume yi, lii leen xam ci croix noonu. Moom nag njuum na njuumte lu mitti, ndax nee na dem na ba Vatican, ba am na fa sax benn photo wala benn netaal boo xam ni indi na ko pour def ko archive. Loolu l'islam daf ko aaye, parce que lakum diine kum waliya diine. Suñ borom dañu ngeen yem ci seen diine, ñu yem ci seen diine. Ab julit amul droit dem ci catholique yi di fa jële benn morceau di ko dugal ci néegam ba di ko fa def loo xam ne nee na da ko baa bëgg a denc pour bu ëllëgee mu di ko fàttalikoo ñooñu.
Foofu rek njuumte lu métti la ci juum loo xam ni tooñ na Sëñ Tuubaa, tooñ na njabootu Sëñ Tuubaa, waaye tooñ na nun ñi koy liggéey. Ndax lu gàkkal yoonu murid rek, képp ku ciy dox rek tooñ nga ñëpp. Waaye nag xam-xam xëy na moo toll noonu.
Kon ginnaaw leeral yi, ku ne xam na ni lii muy tuddee croix du croix, te man yaakaar naa ni nit ki li mu bëgg a gis rek lay gis. Bu fekkoon te ni gisu ci image yu croix, du mën a xam ni croix la, te su boobaa du toog ci ay télévision di ko wax. Te ku ne xam na maxtum, diggante maxtum wala boog maxtume ak yoonu murit, li ko dalee ci Serigne Abdul Ahad Mbacké ba nëga ni loolee doon sunu patrimoine, doon sunu moomeel. Kon yaakaar naa ni waruñoo nangu kenn dinu ko xajamal baa kenn di ci utee porox ndoll ngir gàkkal yoonu murit. Kon mbokk yi, lii la leen indiloon tey ci ay leeral, di sàkku bu baax mbokku taalibe yépp gën koo mën a bàyyi xel.